الحمد لله ما خفض وطري من بعد ما كنت ذا فقر ولا ضرر. لما خفض وطري ما كنت ذا عبدا يكافي مزيدا من في أزري، ثم صلاة على المختار من مضرا مزيدا ثم صلاة على المختار البريات من باك ومبتسم.
خير البرية من باك ومبتسم.
خير البريات من باك ومبتسم.
خير البرية.
البرية.
خير البرية.
البرية خير البرية من باك ومبتسم.
خير البرية.
البرية. البرية خير البرية من باك ومبتسم.
خير البرية.
البرية. البرية خير البرية من باك ومبتسم.
خير البرية.
البرية. البرية خير البرية من باك ومبتسم.
خير البرية.
من باك ومبتسم. Sëriñ Tuuba.
Mbakke.
Sëriñ Tuuba.
Mbakke.
Cheikh Ahmadou Bamba def leen ni ñu magal Xadimu Rasuul. Samay gi xanaa Gabon nga kongoore.
Sëñ Bamba.
Gile may kay xanaa aras nga ko giire. Sëriñ Tuuba moo samay gi xanaa Gabon nga kongoore. Gile may kay xanaa aras nga ko giire. Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba ba nga tekkee sa ëmbi may gi fa Jurbel ca la mbaaxaan jalaabe ak ñoxo mboore. Sëriñ Tuuba ba nga tekkee sa ëmbi may gi fa Njaareem la bawal jak ba dootu noori Kajoor. Sëriñ Tuuba ayow ba nga fenkee ci réew mi góor ñi nga seexal gétti nañ kaañ ya jiitu woon ak i foore. Jekki leen sama yaana nga nang yeew law amulam kem fa kay ba mbër ya di nuure. Tekki leen cuur yi jox ko dal di ko jiital fari jaal yépp yam la Amadu doore. Yow la Yàlla yi damoo Cheikh Ahmadou Bamba, yow la Yàlla yi damoo. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, yow la Yàlla yi damoo ca kaw ña fi jaaroon ji wax nag malaaka yépp a ko seere. Jërëjëf Xaadimu Rasuul, ku dul yow bu dajeeg noon ba woon Gabon du fa góor ay mam daam. Jërëjëf Xaadimu Rasuul, ku dul yow bu dajeeg noon ba woon Gabon du fa góore. Mani dem dil si gaañ yi Mbàkke ku dul yow sàmbari goo dew turam bu nu réere. Sénégal tuuti kon mu yàqu dogoon yow ca doy rey Tubaab yi jàpp di dóor ba nga sàllo fi aw nu laay ba dem Ndar jàll géej dil si réew mi dal di libéré. Mani baas nden lu rëy lu ñor lii nu am tey sunu waa ji xanaa Gabon la ko sóore. Barakallaahu ñëpp suur nañu moo tax mani may gi xanaa Gabon nga ko ngoore. Walaata wal xiyaaru salaatan wa salaamun feeg maa ngi jommali foore. Walaata wal xiyaaru salaatan wa salaamun feeg maa ngi jommali foore. Walaata wal xiyaaru salaatan wa salaamun feeg maa ngi jommali foore. Na ngeen ko woy bu leen bañ a def ay géwél.
Sëñ Bamba.
Maam Samba Jaara xam na ni daam doy na géer.
Bamba.
Na ngeen ko woy bu leen bañ a def ay géwél.
Sëñ Bamba.
Maam Samba Jaara xam na ni daam doy na géer.
Bamba.
Na ngeen ko woy bu leen bañ a def ay géwél.
Sëñ Bamba.
Maam Samba Jaara xam na ni daam doy na géer.
Bamba.
Seex Babakar jeneeri wayam dootu fay.
Sëñ Bamba.
Kay rekk njàmbe lañ fi woyoon dootu réer.
Bamba.
Jantum ngëneel ba fenke fi nun laay woyal.
Sëñ Bamba.
Te deeti man ma jekki di taafeeri weer.
Sëñ Bamba.
Ca ama shara'i lañ ko gis ak ay mbiram.
Sëñ Bamba.
Obee ba tey jigéen juratul góoga góor.
Sëñ Bamba.
Yow soxna Jaara yaa jara way am nga ndam.
Sëñ Bamba.
Jag jépp ay xandeer lañu am am nga or.
Sëñ Bamba.
Sa dooma tax bu soobee ña raw seeni kem.
Sëñ Bamba.
Sa doom sigil na bokki Sëriñ Mbàkke Moor.
Sëñ Bamba.
Tuubaa damoon na dam ko def ab dalam. Lum ba tax na waa ju fi ñëw xol baleer.
Sëñ Bamba.
Tuubaa di suuf su musul la daloo ay xërëm.
Sëñ Bamba.
Seefu ko sobel ci deret jum fi tuur.
Bamba.
Donante wul ci baay ak ndey ab dëkkam.
Sëñ Bamba.
Xëccoowu ko ki ardo deful daani buur.
Sëñ Bamba.
Bamba jagoob dëkkam ku ko bañ bul fi ñëw.
Sëñ Bamba.
Mooy def ci aw nitam lu amul fii ba keer.
Bamba.
Mbooloo mu ànd gëm ko di jël seeni nos.
Sëñ Bamba.
Jubal ko ak jagooma amul fii buur.
Bamba.
Bul fas ni ay pexe ko waral nang ko gëm.
Sëñ Bamba.
Naa ni aw nitam mënuñoo ànd reer. Naa ni aw nitam mënuñoo ànd reer. Naa ni aw nitam mënuñoo ànd reer. Yàlla ko jox mayam ji mu yor ab julit.
Sëñ Bamba.
Day nangu ab dogal lu ko moy xol ko xiir.
Sëñ Bamba.
Ndaxam ku yewwu sax war a gis ci mbiram.
Sëñ Bamba.
Luy tax mu xam ni Ahmadu day waayi buur.
Bamba.
Càmmam gi gaaya teela na ñëw ñépp a jof.
Sëñ Bamba.
Gantu woon ba Bamba ñëwee ñépp ruur nañu.
Bamba.
Càmmam gi gaaya teela na ñëw ñépp a jof. Gantu woon ba Bamba ñëwee ñépp ruur nañu. Dem di musi gaañi Daan na yoo
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.